E-Media bi nga xamante ni ñu ngi yor télévision bi ngeen di seetaan, rajo i rajo, emedia.sn nekk website, benn newspaper bu ñuy tuddee Bés Bi Le Jour ak social media yi. Ñu ngi am mbégte di amal waxtaan ak njiitu réew Gambia, président Adama Barrow. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant.
Monsieur Kane, jërëjëf. Tam ñu ngi la nuyu, di la welcome Gambia, di la dalal fii si State House, di la nuyu, di wone suñ kontaan tam si ñëw bi.
Jërëjëf. Waaw, président Adama Barrow, tey gi yaa ngi jeexal sa mandat bu njëkk, nga war a wut ñaareelu mandat. Ngeen nekk ci campagne électorale. Aset bii di ñëw, bu soobee Yàlla, 4 décembre la élection yi war, élection bi war a am. Tey gi campagne bi daanaka mi ngi waaj a jeex. Ñu ngi lay topp depuis ay fan, nga dem fépp foo xamante ni doomu Gàmbi nekk na fa ci réew mi. Tey gi, est-ce que am nga confidence ci njeextalu campagne bi, surtout ci wutum ñaareelu mandat bi ngay wut?
Waaw, monsieur Kane, am naa confidence torop si campagne buñ nekk nii. Nu nga ko waxee, suma mandat bu njëkk jeex na, maa ngi ut ñaareel. Man nag dafa am lu ma waxoon Gambien yi bu ma duggee si nguur gi, mooy 2017. Dama leen waxoon ne si njëlbeel sooy ut nguur, nit ñi ñoo lay dimbale, ñu jàppale la, ñu jox la nguur. Waaye waxoon naa leen, su nekkee yaa ngi utaat nguur si sa ñaareeli mandat, sa liggéey moo la war a jox nguur. Mu ngi mel ni yow yaa war a jox sa boppa nguur. Loolu laa waxoon Gambien, ba tey ñu ngi ko wax. Because loolu laa leen waxoon, si loolu laa nekkoon di liggéey, te gom naa ne liggéey bu ma def si 5 at bi, liggéey boobu moo ma joxaat nguur gi.
Lu tax nga wax ko? Lan nga mën a teg ci seen loxo?
Lu tax ma wax loolu? Dama def loo xam ne président musu koo def biir Gambie. Te nit ki, gom naa ne soo defoon lu kenn musuta def, war ngaa mun a am lu kenn musuta am.
Maanaam Dawda Kairaba Jawara defu ko.
Defu ko.
Yaya Jammeh defu ko.
Defu ko. Loolu nag dinaa la ko firndeel.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Ba mu leer nañ nañ. Soo seetee si wàllu yoon, bu ma ñëwee dama seet Gambie si 50 at yi, yoon yuñ fi defar. Ma def assessment, xam ñaata la. Bu ma defee assessment, yoon yu nga xam ne fekk naa ko fi, ñu ngi baax, ñu defar ko, 800 kilomètre, maanaam 800 kilometers, loolu la gaay defar. Man ma defar si 5 at yi, ma defar 600 kilometers plus. Soo ko assessé, ñoom si 50 at yi, at bu nekk ñu ngi def 15 kilomètre, loolu lañ def si yoon. Soo ko assessé si man, dem na ba 150 kilomètre su at bu nekk si kilomètre yoon. Te yoon yu nga xam ne depuis bu Gambia taxawee ñu ngi koo wax, nit ñi soxla ko lool, mu nekk yoon yu am solo, mënuñ ko def. Yoon yooyu yëpp toj naa leen. Am na yoon bu ñoo wax Hakalang, 86 kilometers la, maa ngi koo liggéey fu mu nekk nii. Compagnie bu ñuy wax CSC, compagnie Sénégal la, moo ko nekk di liggéey. Ba pare am na yoon bu ma ñëw, yooni Sabax Sanjaal, maa ngi koo liggéey. Am na yoon yu dem Saalum, dem Ñaanija, ñooñu musuñoo am yoon.
Su nawet jotoo, semaine par semaine lañ dee mun a génn. Maa ngi liggéey yoon bi. Am na yooni Kiang, yoon bu yàgg la. Yoon bi 80 something kilomètres la. Yoon boobu tam maa ngi ko liggéey. Banjul, depuis bu Banjul taxawee, maa ngi liggéey yoon yëpp. Yoon bu nekk Banjul maa ngi koo liggéey. Ba pare ndox yi fu ñoo jaar tam maa ngi koo liggéey. Ba pare toilette yi mooy sewage bi, boobu tam maa ngi koo liggéeyaale. Mu ngi mel ni ñetti projet laa boole si Banjul benn yoon di liggéey yëpp Banjul.
Waaw, loolu li nga defar la ba noppi la wala projet la? Xam nga gis nañu li ñuy gis ci suñu dëkk yi wala suñu réew yi, bu élection yi jegesee, président bi toog ci jal bi dafay génnee ay projet pour won nit ñi: "Ah, man kat maa ngi liggéey." Mais est-ce que lii nii lu bilan la boo xamante ni li nga defar la?
Am na projet yoo xam ne Lamin Koto Passamance maa ko door, jekkale naa ko, inauguré naa ko, 121 kilomètres. Am na yoon boo xam ne diggante Basse dem ba Koyna, yoon bi dem na 50 kilomètres. Maa ko door, liggéey naa ko, jeex na. Yoon yu ma laa wax nii am na door nañ di godorong si yoon yi. Yoon yi Banjul yi, contrat bi 5 at contrat la pour ñu liggéey ko yëpp mu jeex. Fu mu nekk ni si ñetteel at bi lañ nekk, door nañ 75%. Te tam benn affaire moo si gën a interesting: yoon yu ñu doon liggéey Gambie fii yëpp, yoon yi xaalis bi bitim réew la doon jógee, bor lañ doon jël pour liggéey yoon yi. Man suma yoon yu ma laa kontel nii, yoon yi xaalis yi Gambie la.
Amul benn bor.
Benn yoon boo xam ne dañ ma ko may, waaye yoon yu ma laa kontel nii dem na ba 400 kilomètres yëpp xaalis Gambie.
Foo ko jëlee xaalis bi?
Nga man jula la. Bu ma ñëwee, compte yu bari la gouvernement bi am. Dama dee compte yëpp, ma def ko benn compte, consolidated account. Bu ma ñëwee, taxe yu ñu doon collect, ma yokka ko 100%, because am na bunta yu nga xam ne dafa ubbeeku woon, ñooñu duñ dee fay, dañ tëj bunta yooyu, ñëpp ñëppay fay. Am na ñu doon isi bagage, seen value buñ dee joxee, value bi normalut, ñu yokk seen value. So suñ collection bu ñoo collect léegi yokku na 100% plus.
Loolu lan la tekki? Da nga bi nga ñëwee da nga gis que alalu Gàmbi dañ ko doon luubal wala?
Duñ ko doon sàmm nuñ ko war a sàmmee. Xam nga si ay patron bare kuy ñuy signé bari, dafay bari njuuj njaaj. Waaye léegi benn signature la, ministre des finances rek mooy signé pour xaalis génn. Benn compte la tam. Loolu dafa def ba ñu mun a contrôle ku nekk balaa nga jot xaalis bi foofu ngay jaar.
Pourtant nag ki nga xamante ni mooy ci candidat yi.